Bëri Sénégal yëpp am xam ne lii combat la.
D'accord.
Mais am na boo yoo xamante ne boo nee ne damay bëre ak ñoom pour préserver sama couronne, loolu yow defatoo sport.
Waaw. Loolu dafa des
Wala sax moo ëpp ko, wala moo ëpp combat bi yëpp enjeu la moom ak Franc lay doon.
Mook Franc.
Waaw.
D'accord. Monsieur le ministre, avenir u Sa Thiès, le roi des arènes.
Waaw, xam nga làmb moom na mu daan mel xëy na mënatu ko mel, parce que da nga daan gis mbër mu bëre daan dimanche, bala muy génn ñu jox ko avance dimanche yi ci topp.
Loolu moom mënatul ne.
Waaw, mënatu nekk, xam nga.
Waaw.
Looloo tax ñu ndax Falaye Baldé borom 150 victoire. Day daan dimanche, dimanche bi ci topp ñu jox ko keneen. Ainsi de suite. Loolu mënatul nekk. Mais warul tax aussi ñu rey làmb. D'ailleurs man ba léegi du ma comprendre mbër bëree ren di xaar déwén.
Di xaar déwén.
Normalement war nga mën chaque 3 mois, lu mu bari bari chaque 3 mois nga bëre. Xam ni forme bi nga am moom ngay garder ba saison bi jeex.
Dëgg la.
Bu ko nag li mu wax léegi dafa am baat bu bërëxal te xëy na déggu leen ko. Nee na Sa Thiès Siteu mooy gën a nooy. Effectivement moo gën a nooy. Moo gën a nooy Franc.
Waaw.
Mais Franc mooy logique. Modou dama wax léegi ci njaal bi ni dafa waroon Sa Thiès bala ngay bëreeg man bëreeg Franc. Loolu laa jàppoon ni moom la doon def. Defu ko. Léegi carte gi dafa lambert.
Waaw.
Franc nag te li ma leer mooy ak li may xam ci moom dootul may Sa Thiès jàmm ci biir làmb. Tant billah maa la ko wax, jàppal li ma la wax.
Moom Franc.
Fu dootul may Sa Thiès jàmm ci biir làmb.
Nga def Franc. Ok.
Ngénte sax bu fa teg moom dina ko tënk. Ngénte buñ fa tasee dal ci ko tànk bëriwul ak moom. Loolu la ñoo furli.
Waaw.
Dañoo daan sa ku ñu daan sa bàyyi doo dem xeexi.
Sa président.
Oh.
Nee na Modou Lo mooy président bi kay.
Mooy président.
Moom mooy premier ministre.
Mooy premier ministre.
Kon nag moom mooy kon moo fa sës.
Waaw, moo fa sës.
Loolu mooy logique bi. Leneen luñ ci indi rek daw deuxième la.
Waaw.
Maintenant bu fekkee ne da nga am sa couronne te yaakaar ni boo ko tegee ñàkk ko aussi, yàlla mooy joxe.
Yàlla mooy joxe de.
Yàlla mooy joxe, yàlla mooy xañe. Donc tey logique bi mooy Sa Thiès Franc. Bu ko daanee nag jeexal làmb ji nekk ca kaw.
Jeex jeexal ci kaw, dëgg la.
Mais naan damay toog ay 2 ans, damay tànn ay diw ak diw ak diw, yooyu moom vraiment ça ne tient pas la route. Suñ ko defee c'est parce que dañ bëgg a rey làmb.
Sant ba. Dëgg la.
Te su Modou Lo defoon ni moom kon du jël couronne bi.
Du jël couronne, dëgg la.
Parce que Modou Lo mënoon na ko du ma bëri ak yow. Mais ni mu ko mayee chance moom it noonu la war a maye ñeneen chance.
Noonu la war a maye ñeneen sax. Donc ñu soufflé tuuti, gis nga neuf rois des arènes yaa ngi noonu. Merci li nga xam ne mooy la réalisation. Gis nga Boucar Manga 2 la, ah, yaa Tubaabu Joor, yaa Tyson, yaa moom Bombardier.
Mais ku ci gën a yàgg?
Ah, c'est Yékini.
Yékini.
Yékini waay.
Yékini moo si gën a yàgg, de 2004 ba 2012, 8 ans.
Waay.
Waaw, c'est pas ça, 2004 ba 2012. Waaw, 8 ans la def.
Modou 7 ans la def.
Modou 7 ans la def, 2019 2026 mu kii. Ki si gën a néew la lu mu ko téye mooy Eumeu Sène, un an la ko téye, 2018 2019 mu joxe couronne bi. Balla Gaye 2, 2 ans la ko def, 2012 2014. Ah, Manga 2 6 ans.
Manga 2 6 ans.
Ah, Yékini mooy 8 ans bi. Tyson tamit 2 ans la def, non, 3 ans, 99 ba 2002. Ah, Bombardier moo def ñaari yoon. Moom moo ko fi def exploit boobu.
Waaw, c'est ça.
Moo dem aller retour téye couronne bi ñaari yoon. Loolu gisu ko. Mais li gën a effet bi gën a am importance, c'est la première fois histoire Sénégal mag ak rak nekk roi des arènes, Lamine Seck.
Waaw.
Waaw, mag ak rak. Loolu mosul am.
Waaw, mais mag Mag rek daanandoo benn mbër.
Mag ak rak.
Est-ce que mos na am sax?
Waaw. Mag ak rak daanuloo benn mbër. Non, maa ngi koy door a gis. Waaw, je pense, ah, maa ngi koy door a gis. Gis naa ne daal comme Alam Daar daan na fi ki nga xam ne Papa Sow ak daan mag daan rak.
Waaw. Daan mag daan rak. Non. Waaw, loolu waaw, loolu Eumeu Sène sax def na ko.
Yékini daan na fi Pape Cissé ak Baboy.
Loolu moom Eumeu Sène def na ko, Boy Niang
Waaw, Eumeu Sène
Mais est-ce que mag ak rakk yi bëree ndoo bari na fi?
def na ko.
Waaw, si bëri na.
Mag ak rak Ousa Sow ak Papa Sow bëri ndoo na.
Moussa Sow, Papa Sow, alam daa daan na leen, waaw, ñoom
Waaw,
Waaw.
ñaar ñëpp.
ñoom ñaar bëri ndoo nañu.
Boy Niang Balla Gaye.
Waaw.
Mais xam nga lan moo leen
Boy Niang
Boy Niang?
may loolu?
Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang Sa Thiès.
Waaw.
Non, dama ne mag ak rakk
Boy Niang Balla Gaye,
Waaw.
yi bëree ndoo.
Boy Niang Sa Thiès, Eumeu Sène Balla Gaye, Eumeu Sène Sa Thiès.
Waaw. Bëri na fi comme Ousa Sow Papa Sow, Pape Cissé Baboy.
Ah.
Comme noonu Gris 2 Gris
Gris 2 Gris Bordeaux.
Ah oui oui.
Bordeaux, loolu bëri na fi quoi.
Waaw, Alam Daar
Baboy Balla
Oui
ak kii.
Gaye 2 Sa Thiès bëri na de.
oui.
Ah, Alam Daar ak Alioune Seye ñoo bokk ndey ak baay.
Alam daa Alioune Seye. Waaw.
Waaw, noonu lay demee. Ah.
Waaw, nga ne benn kër ñaari mag ak roi des arènes, xam nga ñoom ay mbër lañu.
Waaw, c'est la
Ak lu la waay mën a wax. La ma waxoon rek Balla Gaye ba mu daanee Tapha Tine. Ma ne bu fi kenn taxaw ni man maa tax mu daan. Balla Gaye bu entraîné normal.
Waaw.
Balla Gaye mbër dëgg la. Waaye Sa Thiès aussi mbër la, dañ ko doon. Ay mbër lañu.
Ay mbër lañu.
Ak loo leen mën a waxal. Nga ànd ak ñoom wala nga ñàkk ànd ak ñoom. Ay mbër lañu.
Mbër lañu, dëgg la.
Vraiment du mën nañ bëre. Am nañ doole, waaye bu ñu entraîné danañ am doole lool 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 lool.
Toll nu mu leen neex. Lool lool lool.
Léegi nag boo amee doole mën a bëree, ah, ba pare ñeme xeex.
Te
Surtout Balla Gaye, Balla Gaye sax moo gën a ñeme xeex Sa Thiès. Lu nekk mën ko am ci làmb.
Te am nañu beneen rakk bu tudd Elu. Elu fils de Fallaye.
Waaw, Elu yaakaar naa papa la leen bokk.
Waaw, papa la ñu bokk, ay doom baay lañu. Mais Elu tamit c'est un lutteur boo xam bu puissant la, ku am doole la, ku am kattan la. Dernier combat am gis nga dafa mujjee woon daan muy moom fils de Fallaye lañ koy wax. Kooku nañ ko bàyyi xel bu baax a baax Elu. Boucar, kër gi neex na de, mag nekk roi des arènes, rakk nekk roi des arènes.
Waaw, xam nga làmb moom moo li ma wax rek tey, li ma waxoon si Balla Gaye 2 rek tey. Ma ne tey démb sax maa ngi wax fii fils de Mbaye Gueye. Ma ne ko ñoom Balla Gaye 2 tey dañ ñëw fekk tey seen wéyjur am lu mu def ci làmb. Du bales. Ñëw ci làmb dal Fass, jóge Fass, gis nga ko beru. Def ci làmb loo xamante ni tey mën naa ne sax coono boobu tey moom la ko Yàlla fayee. Ay doomam, ay njabootam tey. Comme ni ko Lamine waxee tey, ay mbër lañ parce que ay doomi mbër lañ. Seen wéyjur dafa am lu mu def tey ci làmb Sénégal tey ba yegg si niveau bi mu yegg si woon tey ci làmb tey. Kon ñoom bu ñu ñëwee tey defuñu lu dépassé seen wéyjur rek, dañoo échec. Dañ fekk tey ñu baliser leen le terrain, xàllal leen yoon bi tey. Parce que souvent tey mbër bi nekk doomi mbër tey day am avantage par rapport ki nekkul doomi mbër. Mbër bi nekk rakki mbër bu mag tey day am avantage souvent rakki mbër bu mag. Kon ñëpp def ci kon ñoom tey am nañ chance tey gën a percé daal.
Donc la réalisation bu ñu mënee am cumukaay ci après victoire bi ak cumukaay après défaite bi ak ay Balla Gaye ak Toutou Tyson, ñu seetaan image yooyu may gars yi sama tey soufflé tuuti. La réalisation loo ñuy may cumukaay à Thiès après victoire wala.
Monsieur Eric, notre chef, on vous salue.